Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Waaw mbokk yi, du dañu ne lu def waxu luy ay di jàmbat. 54 réew yi nekk ci Afrique, gannaaw bu ñu defee jongante bu njëkk, mbokk yi, Yàlla dogal gannaaw 20 réew ak ñeent yi doon jongante, Sénégal génn ci doon équipe bi ci gën a ràññeeku, mbokk yi. Muy ndam loo xam ne 60 at réew mi daf koy topp di ko xaar te mësta yegg si, mbokk yi. Loolu de xam ngeen ne bu yegsee faw dina yëngu, faw dina yëngal réew mi, waaye na indi dal, waaye na indi jàmm, mbokk yi. Ndax mën na noo tàggale ndaw ñi ak sport, rawatina lii nga xam ne mooy football, muy phénomène mondial boo xam ne ni kenn mucc ci. Damay laaj rek mbokk yi, ku xam wax ma. Nañu ko jàppee am po, nañu ko jàppee sax caaxaan, waaye dafa ànd ak ay milliards, mbokk yi. Ndax dañoo war a bàyyi sunuy ndaw lu ñëw rek fëkk leen, wala dañoo war a ànd ak ñoom, jege leen, takkook ñoom, fekk leen fépp fu ñu mën a nekk, mbokk yi? Ngir lan? Ngir taxaw leen ba lu réew mi yëngu yëngu yëngu, ñu bàyyi xel dal ga la Sëriñ Abdou Lahad Mbacké waxoon. Ndax yar ak taqoo la ñu wax, mbokk yi, te ndaw mooy ëllëgu réew. Ndax jotul ñu def ci ak taxaw seetlu ak jàngat suñu diggante ak sunuy ndaw? Ndax kat tuumaal nañ ay ndaw yoo xam ne nii gannaaw bi Sénégal gagné keroog bi muy football ak Burkina Faso, dañoo nekk ci dëkk bi di manifester ba kenn xamul lu ñuy julli ci jumaa ji. Ndekete yoo du information bu baax, mbokk yi, te juumloo nañ ñoo xam ne dëkk bi rek a leen ñor nag. Keroog ndaw ñi yënguwuñu, ndax kenn kenn mënu la wan image ay ndaw yu nekk fii ci dëkk bi génn di manifester seenu mbégte ci football ba amoon ci Cameroun, mbokk yi. Lu tax ñu jaawale bokki taalibe yi nga xam ne nii pas-pas ak sopp Sëriñ Fàllu moo tax ñu waajee Ndindi jëm si Touba ngir wane seen mbégte ci weeru rajab wi nga xam ne nii moo teru, mbokk yi, ak màggalu Kazu Rajab gi nga xam ne moom la ñu dëgmal, mbokk yi? Ndax dafa am ñoo xam ne ñoo fexe ba indi yu mel nii ngir wax ci, ndax ci li ñuy dund, mbokk yi, mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci internet bi, mbokk yi, di wane na kat ñooy ñi bëgg Sëriñ Touba, te lenn, mbokk yi, du ci dëgg, mbokk yi. Ay nit yoo xam ne dundee Touba la ñuy def, waaye dundaluñu Touba. Dundee taalibe yi la ñuy def, waaye dundaluñu ak taalibe, mbokk yi. Waaw, ndax mës ngeen leen a gis ci lenn lu ñuy wooteel Sëriñ Touba ci di ko liggéeyal, mbokk yi? Du ci tool yi, du ci dëkk bii, mbokk yi. Saa boo leen gisee ñuy wax ci internet bi rek la ñuy toog jàkkaarloog seen caméra di wax lu leen neex, te li ëpp ci li ñuy wax dara wéri ci, mbokk yi. Ñooñu Touba ñoru leen, Sëñ Touba ñoru leen, seen bopp leen ñor. Jot na suñuy ndaw ràññee ñu mel noonu. Ndam li nga xam ne 60 at Sénégal topp na ko jotu ci, keroog ba mu ci jotee ndaw ñi génne nañ te kenn génnewu leen, mbokk. Ana lan lañ ci war a jàngee? Ndax jotul ñu xoolaat ni nga xam ne noonu la ñuy waxee ak suñuy ndaw, mbokk yi? Ndax jotul ñu xoolaat yitte ji nga xam ne moom la ñu war a gën a jox ndaw ñi, mbokk yi? Damay laaj rek, mbokk yi, ku xam wax ma. Ndax saa bu ñu leen war a teree dere rek lañ war a wax ak ñoom, mbokk yi? Ndax saa bu ñu leen waree teg baaraamu tuuma rek lañ war a wax ak ñoom, mbokk yi? Boo wootee daayira ñoo ñëw, foo wootee Serigne Touba ak liggéeyal Serigne Touba ñoo cay juutu. Bésu xasida bi ndaw yee ci juutu, bésu sikkar si ndaw yee ci juutu, mbokk yi. Seenug bëgg ci Serigne Touba kenn naa tablewu ko, mbokk yi. Ndax diggante bi nekk ci ñun ak sunuy ndaw soriwul, mbokk yi. Nañ leen fekk ci mbooleem barab yi nga xam ne dañ fay nekk te waruñu faa nekk ngir wax ak ñoom, gindi leen. Waaye bu ñu toog mukk ba bés rek ñu bëgg a wax ak ñoom, loolu nag day nuru ak sori goo xam ne sori nañ ko ak sunuy ndaw yi nga xam ne ñooy ëllëgu réew mi. Ndax buñ leen soree kat, boo waxee du ñu la dégg, wala ñu déggee la neneen noo xam ne waxee woo ko. Lu mat a bàyyi xel la, mbokk yi. Te Sénégal war na noo sant. Barki démb la ñu jóge ci ay élection, mbokk yi. Ndaw yi ràññeeku ci lool. Ñu wote ba pare, ca ëllëg sa ñëpp dem liggéeyi. Mbooleem dëkk yi ñu wër, fenn fu ci nekk ñu ngi ci guddi gu bët setagul, mbokk yi. Nañu xam li ñu xam. Jot na ñu gën a jox yitte suñuy ndaw. Wax ma yan ndaw nga yor, ma wax la luy sa ëllëgu réew.
Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM. UCAB.